Ne ko yi nga tontu yépp ñoo gën a jafe bii. Mu ne ko mii bii xawma ko. Bañ fa jógee nag, mu laaj imaamu Maalik: lu tax nga tontu neuf bàyyi benn? Mu ne ko xam naa ko, waaye damay bañ a def ci yéen rëy, su ëllëgee ngeen rëy a wax xawma ko. Man mii seen kilifa, su ma ne xawma ko ci kanam mbooloo, su ëllëgee nga wax ko. Ibnu Xaasum ne ko d'accord, waaye mënoon nga ma koo leeral. Mu ne ko fi baadil umur maa laa yubayyin, du lépp la nuy leeral. Kilifa day wax xawma ko, mais xereñee baaxul. Ibnu Xaasum loolu la ko wax, xereñee baaxul. Loolu la ko wax, loolu la ko Ibnu Xaasum wax, xereñee baaxul. Malik ne ko duma ko xereñee. Ñu jógee fa dugg ci benn jàkka, te Ablaay gannaaw tàkkusaan imaamu Malik li mu tëral mooy tere nañ ko ci naafile. Mu julli tàkkusaan dugg ci benn jàkka, sañul naafile. Benn xale ne ko imaam, mu ne ko labbayka, mu ne ko lima lam tusalli naafile, te lu la teree naafile muy ñaar rakka yi jàkka ci salli. Imaamu Malik jóg kàbbar, allahu akbar, Ibnu Xaasum a ngi toog. Li mu tere mu def ko, julli ñaar rakka sëlmal. Ibnu Xaasum dar ko. Yi nga boroom xam-xam da ngay nangu ñu lay laaj, ci la ñuy xamee ne ngand nga, waaye wax li la neex dem du dëgg. Yeewu leen, ku ngeen wërati muy waxtaan conférence, su paree jël leen débat 20 minutes, 30 minutes, question réponse. Mooy dëgg, mooy dëgg, question réponse. Maa ngi téere boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Niass, cheikhul islam, moo ko liggéey. Day wax gars yi di bind, ñu bañ pare ñu imprimer ko. Xam nga lu téere ba tudd? As-su'aalu wal jawaab, question réponse. Maa ngi téere bi. Boroom xam-xam day toog ñu koy laaj muy tontu. Ay ñëw wax lu la neex nit ñi dugg sa oto dem, pour lan? Luy ndeyu loolu? Te bi ci des waxoo fa xam-xam. Bi mu jullee ba sëlmal, Ibnu Xaasum laaj ko ne ko lu tax yow nga tere ko di ko def? Mu ne ko Yàlla moo wax ne buñ leen digalee lu baax def leen, buñ leen ko teree ngeen bàyyi. Bu ma ko xale bi digalee ma lànk, damay rëy, naa def lu ñu sib ndax dàqonteeg daw bañ a def ndigal. C'est ça. Gis nga ñoom dañ lay jàngal oyof. Mas naa julli, bàyyil ma continuer rek. Jàng baax na. Am na nit ñoo xam ne xamuñu naada, naada la naada. Ama benn imam defoon damay conférence al waa Sotorak, fekk na ma Medina, jox ma xaalis baabu njool. Ma ne ko papa lii pour lan la? Mu ne àllarba. Mu ne ko àllarba demee. Mu ne bu ma jiitee imaam yaa tax bañ ma ko falee damaa ragal ma di la déglu ba mat ilimaan. Ma ne ko ak nga ci bëri morom Sénégal gii, ak nga ci bëri morom, mais dañoo rëy ba ci yenn askan yi ñu daje Sotorak, mu fekk fi ma toog mu joxaan ma xaalis. Ma ne ko papa lii lan la? Mu ne ma fàtte nga ma de, maa la joxoon àllarba ji ca Medina, maa fu ma la gis dinaa la jox àllarba. Asal loo ci man? Kooku rëyul. Koo gis mu rëy ñu ne boroom xam-xam la, xamul dara.
Dara xamu ko. Nit ku baax day wàcc, nit ku baax day oyof. Baax na ci nit wàcc, oyof baax na. Ñii la Malick def. Est-ce que xam nga imaamu Malick masta war gëléem Madinatul Munawara? Dañ koy génne ba mu génn Madina mu doog a war. Nee na yonent bi ci biir bàmmeel, ma ne ci kaw gëléem ñemewuma ko. Daaw fa sol dàll. Ma demal ci téere yi, musul sol dàll Madina. Nee na dëkk buy sul yonent bi du teggin ma sol fa dàll. Masul wàcc wanag biir Madina, dañ koy génne ci àll ba, fa la waajukaayam nekkoon. Mu ne du teggin fi yonent bi nekk. Te daan na toog semaine, bés ba bés ba delsi, doog a dugg ci wanag waaj. Nee na rus na Yàlla di ko xool muy jaabante ci wanag wi. Ablaye, ñii ñooy gaa yi, ñii dañuy sóob rek. Gaa yaa ngi noonu. Seetal loolu. Bi muy taalif téeréem boobu, xadis bu mu génne, Muwatta Imam Malik la téere bi tudd, Muwatta. Lépp xadis la. Xadis bu mu yëkkati, yonent bi ne déréet, ne ko waxuma ko, dañ ma koo sosal, mu bàyyi ko. Xadis yi bind yépp bu mu yëkkati, yonent bi ne ko bindal, bii baax na, bii sos la, bii baax na, bii sos.